Leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di Yassine Fall, di ministre de la Justice, démb ca CICES, ci lancement de l'agenda politique bu waa parti bii di Pastef, di parti au pouvoir, di daan amal, yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci topp bi nga xam ne moom lañu war a daal di topp ñi nga xam ne ñoo doon boom Sénégalais yi ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Yassine Fall, di ministre de la Justice, ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal, ci atum 2021 jàpp atum 2024, am na ay Sénégalais yu bëri yoo xam ne ginnaaw bañ wàccee di daan jàmmarloog waa régime président Macky Sall, ne foofee lañ jaare woon daal di fay ñàkk seen bakkan. Nee nag ñooñee nga xam ne bëgg seen réew di daan xeexal démocratie moom moo sabab ñu daal di ñàkk seen bakkan, ñoom ñooy véritable héros wu projet wu Pastef. Te ne dem nañ, waaye nag moo ngi giñal seen famille yi que ne dina daal di taxaw temm ba képp ki nga xam ne dangaa daal di laale wala nga daal di taxe si lu sabab ñu daal di boom ñooñee, ne nga amaloon ko ngir sa teeyaayu bakkan wala nga amaloon ko ngir di doon ut lu neex président Macky Sall, ne na la daal di leer que ne yoonu réewu Sénégal moo ngi say tànk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo laale wala ñu daal di taxe ci lu sabab boon ñu daan boom Sénégalais ginnaaw ba président Macky Sall nekkoon ci bopp réew mi, nañ daal di xam que ne yoonu réewu Sénégal moo ngi seen tànk. Te ne mu neex mu naqari, dinañ daal di amal justice, daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñooy héros véritable parti bii di Pastef, di martyrs yi nga xam ne xeex dëgg jàmmaarloog président Macky Sall moom moo sababoon ñu tiimoon leen daal di leen di boom ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Yassine Fall, di ministre de la Justice, daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci lu yoon war a amal liggéeyam, jëmale ko ci ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan boom Sénégal yi.